Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu suivre ci Les Arènes TV, maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci yéen. Comme ni ngeen ko xamee nag, waxoon naa leen ko fan yi passé, weekend ba la ñu génne, lamb yu neex amoon na Iba Mar Diop ka arène nationale. Iba Mar nag, ki fi doon bëre mooy Mbaye Gouy Gui ak Zarko. Mbaye moomu nag tey moom lañ ñëw tey seet si, moom mi nga xam ne moom moo am defet bi, parce que seeti nañ Zarko mi ko daan. Waaw, mu mel ni kon loolu tamit li olof di wax naan yàgg maar ku fóotal mbët roccil bar. Yow sax xam naa xam dëkkoo kaw ga bay xam mbët ak bar, waaye loolu moom ñu dëkk kaw ga xam nañ bu baax li may wax, noonu la fa demee. Mais balaa may sori, damay nuyu waa Petersen. Gis nga tey sama peel bii, gis nga li ma sol ni mu naayese nii, ah Jib Seen moo fi jaar, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di nuyu gars yi ne foofu yëpp, ñoom Babacar bu Mood Lama, ay Cheikh Lambaay, waa Petersen yëpp. Waaw, jaaykat yi ne foofu yëpp maa ngi leen di jaare. Ma fekk nag mbay mu toog fii Medina ci koña, mu mel ni mu ngi reesal defetam wala mu ngi koy digérer, donte defet metti na. Mbay, maa ngi lay ziare.
Waaw Babacar, maa lay fay. Maay wax ginnaaw ban sant Yàlla, ñuy julli si Yonent bi, di gërëm sunu waa ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam. Maa ngi gërëm sama Serigne Sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ, di ñaan réew mi am jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di la nuyu bu baax yàgg yàgg maar, di nuyu Buur Sine bàyyi laat sama doomu nday ak sama rakk bee Motin. Maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu nag sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak sama papa Bada Dione ak sama papa Daouda Sarr ak sama papa Dieye ak sama papa Cissé Thiam borom Kaolack. Mais nag sama papa Dieye seen moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jàppale na ma, taxawu na ma, maa ngi koy gërëm bu baax. Sama papa Dieye maa ngi koy gërëm bu baax, moom sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye jàppale nañ ma quoi. Waaw, ba ma xam ko, ba ma xam ne jàppale nañ ma, waaw.
Ñooñ li nga leen di tudd bëri na di Dieye Sène, Abdou Aziz Ale Ndiaye, Cissé Thiam, Bada Dione ak yeneen ak yeneen. Daa mel ni ak yaag ñooñu diggante bi dëgër na de.
Waaw billaay, parce que ñoom dañ ma jàppe seen doom, man itam ma jàppe leen sama papa. Xam nga tey jii koo xam ne da lay woo ba nga ñëw, mu lay conseil, di la wax ni nga war a def ci àdduna, di la teg ci yoon pour sa àdduna réussir. Kon ñooñ mënoo lu dul foo toog rek nga sagoo leen quoi, waaw.
Kon ñuy wax ne mbay xaalis la toppee ñooñu wala xaalis la ko booleeg ñooñu, li ñuy wax noonu la demee wala demeewul noonu?
Mais gis nañ preuve wala gisuñu preuve? Aziz Ndiaye moom ku ma laal laal ko, gis nga wala gisoo? Keneen ak keneen ak noonu, jéey waxi noppi. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax. Man moom xaalis mooy loolu noonu, fu mu ma fekk fa la may baax, waaw.
Mais àndub dëgg la daal.
Àndub dëgg la, waaw. Waaw, àndub dëgg laay ànd ak ñoom.
Mais dañ lay encourage parce que lamb moom noonu la demee, da ngay bëre daan mbaa ñu daan la, comme ni ko Wolof yi di waxee. Mais Mbaye, sa combat ak Zarko, mën ngaa dikkaat ci combat bi avant combat, balaa ngeen di ñëw ci stade bi? Combat dafa taxaw rek am coow, yéen ñaar ngeen di coow coow yu metti, fu ngeen dajee xëccoo bi mel ni tuleeg màlle. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, mais man nag Babs, mënoo jël sama combat ba pare bëgg a ne ci jàmm. Man moom kaay man la ñaar suba suba bu ma maatoon combat, lu raw li ma def laay def. Waaw, lu raw li ma def laay def, parce que promoteur bi dal ma fay xaalis. Xam nga li ma la wax, li mu bëgg mooy ko jaay bésam mu réussir, yow nga réussir. Kon waroo jéem koo tànc rek bëgg a réussir yow kese, mënul ne. Man moom ku ma tëggal combat yi damay jaay sa bés, def ci li ma war a def. Ndam ci loxo Yàlla la ne, moo koy joxe. Sabablu nañ, dem nañ fépp, ñëw nañ, ñaan nañ, nanguwul, dañuy dem liggéeyaat rek, ñëw xaar kese.
Mais li nga def, boo amaatoon combat suba moom ngay def. Mais est-ce que tamit ci biir wax ji, parce que am na Sénégal yu jàpp ne sa combat ak Zarko ci côté communication da nga cey juum, da nga cee dem ba génn cadre sport bi dugg ci beneen cadre. Est-ce que loolu tamit bàyyi nga ci xel?
Waaw, loolu yëpp am na, parce que tey mbër booy bëreek moom da ngay xool loo xam ne da nga koy wax pour nan la ko tubaab bi waxee, déstabiliser ko xaw ma.
Pour jéem ko déstabiliser.
Pour jéem ko déstabiliser. Mais loolu dong laa ko jàppe woon. Mais Zarko sama grand la, moo ma jiitu ci làmb ba muy bëre bëreew ma. Lépp lu ma ko waxoon nag maa ngi koy tuub di ko jégalu, xam ne moo ma mag. Làmb la woon, contrat moom xam nga bu ngeen xasee signé amatul morom, amatul grand frère, lépp contrat la. Mais maa ngi tuub lépp lu ma ko waxoon rek, maa ngi ko koy jégalu, di ko waxoon ne làmb la. Bu ñu daje woon fii tey du ma ko wax, xalaatuma ko sax, parce que moo ma mag. Waaw, mais maa ngi koy jégalu, di jégalu ay mbokkam, di jégalu samay supporters itam, waaw.
Mais d'accord nga ne njuumte am na ci biir wax ji.
Waaw, mais njuumte bu amee it dama koy jégalu ñi ma ko war a jégalu rek. Samay supporters laay jégalu, jégalu ma keneen ak moom mi ma ko wax. Moom laa koy jégalu, jégalu ko samay supporters, jégalu ko sama ñoom papa Abdou Aziz Ali Ndiaye ak sama papa Dieye ak sama papa Cissé Thiam ak ñoom Bada Dione ak Daouda Sarr. Ñooñu laa koy jégalu quoi, ak sama xarit yi. Mooy loolu, parce que ku dul juum amut. Babs, il faut man gars yi xam ne man xale laa. Xam nga li ma la, man xale laa, barki Démoo Njaay laa dugg ci laam, il faut ñu xam lool. Waaw kay, nañ ma Rek man daanaka est-ce que dugguma ci 2015 xaw ma.
Kañ nga dugg ci la?
Waaw, 2015, waaw.
Yaa ngi ci sa ñaata combat?
Bii moo doonoon sama 15e combat. Am naa 12 victoire, waaw.
Zarko moo la daan, Laay Goote ak kan?
Waaw, ak Rawaan.
Ak Rawaan.
Waaw, ak Fils de Balla, quatre défaites. Waaw.
Ok, am na solo. Mu mel ni d'accord nga ni juum nga. Nit moom bu juumee yàgg maar ne juum naa, loolu mooy doomu aadama, te loolu la ñuy xam nit ko am humilité. Yaa ngi dégg? Mais dañuy ñëw ak yow ci bëre bi. Bi ngeen dugg, bi Zarko duggee ci làmb ji, nga yaa ko jiitu ci làmb ji, yow teel ngaa ñëw, moom moo la mujjee ñëw. Bi nga ko gisee mu dugg si, yow boobu loo gis ci moom ak loo yëg ci moom? Est-ce que yaa ngi ko doon observé? Mais loo gis ci Zarko bu dee yaa ngi ko doon observé?
Non, maa ngi ko doon gis, champion la, mbër la, jël naa ko, champion laa jël. Loolu rek, mais dama gëm sama bopp ne kii moo ko jàppee làmb jeex. Te defe naa mayuma fu ma koy jàppee. Te newoon na it xalaatuma jàppanteeg yow. Waaw kay, kon nag ku xam ne ku xalaatut a jàppanteeg yow moom am na lu muy sóoraale ci yow. Bab su mbër yi ngay gis ci làmb ji, ku ci bëre ba ku ci Yàlla nattu ba may bëre ba ma ne la nepp jàpp la, di nga dal leneen. Ama li ma la wax, moom nag ci loolu la def liggéey ci ba Yàlla sunu borom may ko ndam sama kaw. Man it damay dem liggéeyaat rek, fexe def leneen loo xam ne lu manqué woon ci man la, ma liggéeyaat ko.
Est-ce que kon naxu la? Parce que mbër mu mag la, moo la jiitu ci làmb, yaakaar naa ba Zarko xew moom, est-ce que bëre nga laay wax léegi? Bu fekkente ne yow bëre dóor lañu wax de, xam nga bëre simple bëre wu ngeen ko, bëre dóor ngeen doon def. Kon est-ce que yow ak ñi lay encadré, est-ce que étudier ngeen Zarko ba xam ndax jàpp boobu nga ko bëgg a def, bu la ko xañee di nga am leneen? Est-ce que étudier maanaam ëddiwaale nga bi ngay ñëw dikkaale nga loolu?
Waaw, dikkaaleewu ma yooyu yëpp. Man xam nga lan laa jàppoon? Damaa jàppoon ne Zarko day ñëw bëre seeg man, te ñu bëri it loolu lañ ko.
Zarko bëre si na de.
Ne ñu non, bëre si, xam nga bëre si Babs mooy ngeen ne pin ngeen ne rankum daje jàppante.
Xeex bee tax bëre dóor la.
Xeex waaw, bëre dóor la, mais jàppante. Xam nga ñun ñaar fi mu ne nii kenn mënut a wax bëre, bëre amu fa. La fa am mooy daw songi mu fàqat ma, ma def kaat appi. Xam nga bëre boobu, mais bëre rankum daje, mu jàpp geño, ma jàpp geño. Xam nga, mais nag nii la ko Yàlla tudde woon, daan na ma jël bu leer nañ, boomul benn werante, Yàlla na ko ndam li jik.
Mais est-ce que du coup bi mu la jël, astafurlah, coup bi mu la dóor, est-ce que du moo yàq sa làmb?
Xam nga dóor na ma coup, coup la ma dóor ma génn.
Bi moo tax nga génn?
Mais coup du ma ko jël di taxaw, bu la dóoree nga daanu nag. Lii ma am nii lu moo ma gënal, moo gën dóor mu daanu de.
Xanaa boobu da nga jë, maanaam boobu da nga kawote.
Do kaw amu ca, dal na. Mais xam nga bët buñ la ci dóoree dootoo gis.
Da nga gisatu kon.
Waaw, mais dóor nañ ma ci benn bët bi gisuma, beneen baa ngi gis. Damay arrière génn, bi ma arrière génn damaa ñëwaat normal gis, taxaw dëggal sama bopp.
Kon bi la Zarko dóoree yow gisatoo kon, loolu tax nga génn.
Bi ma dóoree coup bi laa wax, sama benn bët bi gisatul, mais maa ngi gis normal, moo tax ma génn ñëw taxaw, waaw.
Léegi bi nga dikkaatee ci biir, bi ñu leen andiwaatee ci biir, arbitre soufflé waat, boobu tamit gis nañ ne yaa ngi ko bëgg a uti di ko jàppe par force.
Boobu dama ko bëggoon a jàpp kut laa kut, mayuma fu ma koy jàppe, fu ma ko liyee mu daw, gis nga, fu ma mébe mu daw, fu ma mébe mu daw.
Daw non, est-ce que daw la wala stratégie de combat?
Stratégie de combat la, mooy loolu noonu.
Du daw, dama yaakaar dafa indil benn stratégie boo xam ne.
Na itam dem na gauche dem droite, ma daw wuti ko mu demaat lii, waaye yooyu yëpp ci bëre la bokk. Loolu mooy waral njuumte gi ma lay wax rek, Babs. Juum naa, juum naa, war na ma ci biir bëre bi, def leneen loo xam ne foogu ma ko woon. Dama koy liggéeyaat rek, toog ak staff beeg yëpp rek, ñu waxtaanaat ci, ñu xool li manqué ñu def ko.
Da nga gëm ne da nga ko ëpp doole ba tax nga bëggoon ne kut ko kut da nga koy jàpp pour daan.
Moom balaa nga ci doon xam dara ma jàpp ko.
Ba tey fii nga toog da ngaa gëm ne yaa ëpp Zarko doole.
Maag moom duñ benn sax, ku ne ci stade bi boo nu xoolee xam ne ñun ñaar bokkuñu quoi, suñu yaram yi du benn sax, bokkuñu. Waaw, du benn.
Moo tax nga force yaa dem di ko jàppi mu bañ loolu fàq la.
Waaw, mais mooy loolu, loolu du dara. Billaay Babs, juum na.
La moo tax mu fàqat la rek nga dem kat at?
Loolu moo ma jaaxal nag, yaa ma gën a xam.
Maanaam loolu ñun liñ ci seetlu mooy man gis naa li nga takkoon ci ay jaaj ci sa yaram bi bari na trop. Daa mel ni bi mu lay yóbbu foofu la teg loxoom, loolu la téye de.
Foofu la jàpp sama gàllaaj yi la jàpp fàqan ma, mais loolu yëpp mooy li ma la wax rek, defaraat. Bu la nit jàppee def la loo xam ne waru la ko def ci biir combat, bu combat jàllee dañ koy liir, xool ko, changé ko. Boo ko waree def ñu ne la lii tey doo ko def, nii ak nii ngay def, waaw.
Mbay tamit ci côté préparation lambam combat bi, est-ce que juumu ci côté liggéey bi li mu doon entraîné, est-ce que juumoo ci côté boobu wala?
Comme entraînement yu ëpp wala comme lan?
Non, maanaam poids boo xam ne nii, parce que jàpp la benn yoon ngeen, maanaam fàq la benn yoon rek nga ñëw kut ko kut te mënoo génn ci fàqat boobu, est-ce que njuumte amul foofu ci liggéey bi? Est-ce que jëloo poids bu bari ci kaw wala ci suuf?
Man Babacar dama jeex, man Colobane laa doon entraîné ci kasarna bi, ñooñu ñoo ma doon entraîné. Man matoon naa 115 kilos bi may waaj combat bi, 105 kilos laa woon. Dama wàññi parce que dama jàppoon ne kii dañuy bëre maa ngi moom ba stade bépp jóg taxaw, mais war a am ci biir bëre bi, loolu du dara, dañuy waajaat rek, waaw.
Kon de la Père Max doon wax ñëw fa, buñ la séentoo ci làmboon dana buñ la séentoo fet da ngay fetal, buñ la séentoo fetal nga fet. Zarko loolu la def xanaa.
Loolu la def nag, ma koy ñaanal Yàlla sunu borom ndam li jik ko rek. Man itam ma amaat combat, Yàlla may ma ndam, point, loolu rek a ci am.
Barki dem seeti naa ko, wax na wax bu rafet ci yow, dana lu wax ji amoon da ngeen doon neexal combat rek, jéggal na la, moom jàpp na ne sa grand la, xëy na da nga koo xamul woon. Yaakaar naa itam xam nga kon Zarko daa mel ni amoo temps pour lire Zarko de, daa mel ni mbay.
Man moom ci entraînement laa concentré woon. Xam nga li ma la wax, parce que man moom dama jëloon sama téléphone, gëj nga ma gis ci WhatsApp bi. Sama téléphone sax dama ko jëloon joxe ko depuis 2 mois, bi mu desee 2 weer yoratuma WhatsApp, jël simple dugal sama piis. Kon xam nga ne combat bi ñoroon na ma, bëgguma sax ne di waxi message wala nit di ma envoyé vocal di ma perturber. Li ma doon def kon entraîné, bu ngoon bu ma ñëwee tëdd, jël sama téléphone def ko silence, xëy. Combat bi li ma ci daj bab su ma suma ko daj ci làmb, mais nag.
Mais est-ce que daan nga toog di xool ay vidéo Zarko?
Xoolu may vidéo, xoolu.
Parce que moom nee na daan na xool say vidéo ba sa entraînement sax dafa daan, maanaam ay nit ñu yor na say vidéo entraînement, moom nee na ma mu ngi ak moom.
Waaw, yooyu yëpp mooy làmb. Xam nga loolu yëpp staff bi la ñuy xoolaat rek, parce que bu demee ba yor samay vidéo, xam nga kon doon na dik ay nit di ma caméra di ko yóbbu te gisuma leen.
Mais est-ce que du ay nitam?
Waaw.
Ñu doon jógee ba Grand Yoff.
Na mën na ne rek, mais it ñu ngi doon sacrifice seen life itam, te tey ji kuñ ci xamoon it ba gis la it mënoon nañ laa def loo xam ne yaa ma gën a xam. Mais nag yooyu yëpp du dara, ñun ñiit bu ñu waroon def loolu it mën na am ñu def ko. Kon sant Yàlla rek, garaawul, daan na ma jël bu leer nañ nañ boomul benn werante. Yàlla na ko ndam li jik. Maa ngi jéggulu samay supporter, di jéggulu képp ku deretu Bawal Bawal di daw sa yaram, maa ngi lay jéggulu, di jéggulu waa Medina fii ma dëkk, maa ngi jéggulu Medina yëpp. Taxawu nañ ma, booy yi taxaw nañ ma, grand yi taxaw nañ ma. Yoo gisee stade bi ni ma ko def, nga xam ne loolu yombul. Waa ji set bolok gi billet laa jël ci moom, bolok bu ne 100 billet.
Jimbo.
Jimbo. Xam nga li ma la wax, yii 4000, yii kii, ma jël ko joxe ko ba mu jeex. Barke Serigne Salim Mbacke. Mooy loolu, sama papa Aziz Ndiaye jàpp ci billet yi, jëndal may billet, mook sama papa Seydou Gueye. Sama papa Dieye moom xaalis bu ma manqué mu yëkkati ko jox ma. Kook moom aw ma fayam, bu may wax ci moom sax sama xol mën na tooy, mais sama papa Dieye moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Jàppale na ma, taxaw na ma, barke Alxuraanu Karim, guddi ak bëccëg. Billaay walaay, te gis naa ni mu sonne ci combat bi. Billaahi walaay, te am na lu ma def sama xol loo xam ne nag Yàlla sunu borom rek laa ko mën a seereel sama digganteeg moom.
Am na solo loolu, am na solo trop trop. Léegi nag defe naa ne xale nga, yaa ngi ci làmb, defe naa ne wax waajagoo bàyyi làmb, sa suitu carrière fi nga jëm ci kanam, fi mu ne mbay lu mu teg bëtam ak lu mu nar a def?
Non, làmb moom mooy loolu. Man fi mu ne nii tollootuma bab sa làmb fu ma naan man la mbay guy gi wala yooyu. Defe naa képp kuy dund làmb xam nga ma. Waaw, kon nag sant Yàlla. Liy wax ji mooy dañuy toog rek ne ma kii la ñu wax, kii la promoteur yi wax, kii la staff bi juboot, déggoon nañ ci li combat bi sotti na, nga waxaat gars yi ngeen neyaat ci li ngeen newoon. Mais laaju Non, laaju ma kenn, ku ñëw baax na, parce que tollootuma foo xam ne it Babs damay ne fii di laaj nit quoi.
Sa xel ci ko mu ne.
Waaw, parce que képp kuy dund làmb xam nga ma rek, damay toog déglu staff bi, ñu ne ma kii ngay bëreel rek.
Kon doo laaj kenn.
Kun ma ne koo ngay bëreet moom laay bëreet. Maa ngi déglu sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak sama papa Bada Dione, maa ngi leen di déglu ak sama papa Dieye, lu ñu wax rek loolu laa wax. Aha kese.
Am na solo. Kon mais revanche mënoo ko xalaat ci ku la daanoon?
Non, xale laa, du ma bëree.
Laay Gote da laa daanoon.
Waaw, Laay Goota champion la, ndaanaan la. Depuis ñu bëree ba léegi, xam nga rek benn combat la fi bëree waat. Maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla may ko combat mu am ndam. Xam nga li ma la, mais man moom tollooguma fu may bëree ay revanche quoi, waaw.
Joxoo kenn revanche daal?
Non, joxuma.
Laajoo ko kenn?
Laajuma kenn, waaw Babs, laajuma kenn. Di gërëm waa Petersen, ah Sandaga, taxaw nañ ma. Képp commerce.
Tafa Tamit keroog gis naa ko ci sa ginnaaw ak bawol bawol yi.
Moom mention spéciale Tafa moom, bu mënuma wax ci moom sax, moom xam na ma xam quoi. Seq nañ leneen loo xam ne du lu ñuy toog fii di wax, yaa ma gën a xam. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu waa Petersen, Sandaga, ñoom Cheikh Thiaw am sama gars yi ne foofu yëpp, Moussa Djili Fall. Maa ngi gërëm ñëpp ñi ma jàppale, Babacar bu Móod la ma Mor Diouf magam.
Mbër yi mbay daa mel ni yéen da ngeen a gën a concentré seen bopp ci gàllaaj de trop léegi que def seen bopp ci bëre bi. Ah, est-ce que loolu amul?
Mais il faut ngay concentré wu ci gàllaaj, parce que stade bi day fees del ak ay nit. Li ngay def mooy dem fépp fi nga war a dem, ñu ñaanal la, nga ñëw taxaw Yàlla sunu. Mais man arbitre du soufflé ba may jël sama xel di ko def ci sëriñ. Damay gëm ne man maa lay jàpp, maa la war a daan, parce que it doo taxaw rek mbër mi ñëw rek nga xool ko mu daanu. Non, non, waaw.
Ñi wax ne mbay bëre bi dese naa mokk nag, loo leen di wax?
Man lu waay wax jégal naa la. Xam nga lan, man kanay wax dara ma dégg ko, samay supporter laay déglu ci làmb ak ñi ma bëgg te Yàlla tax. Sama yoon nekkul ci keneen kuy wax lii wala kuy wax lee. Man am ñaanu waajur moo tax ma toll fii ci làmb, Babs.
Dégg nga ma, sama yaay dal ma ñaanal, sama papa teel a génn àdduna, ma koy ñaanal Yàlla sunu Borom xare ko àjjana ak mbooleem jullit. Man lu waay wax ci man jërëjëf, mais samay mbokk ak samay xarit laay déglu ak ñi ma bëgg. Ku wax leneen sama yoon newu ci. Man li ma ñor mooy ñi ma nekkat, maa ngi ak ñoom. Li ma la waxoon rek, dama am sama Aziz Ndiaye, am sama papa Bada Dione, am sama papa Dieye Sène. Boo amee ay milliardaires yu mel noonu, Yàlla dénk leen teraanga, ñu lay jàppale te Yàlla tax. Nga gis fee koo xam ne mënta am kuy jaay caaf, ku ko mën a dimbali day salteel. Mais nag man maa ngi sant Yàlla, ñooñu bëgg nañ ma te ñu ngi may jàppale te Yàlla tax.
Daanu nga dimanche ba jiitu, sa turandoo moo daanu guy gi, ba ca topp nga daanu. Tombe waral ay gaf la wax de wala?
Waaw, tombe waral.
Nga daanu, guy gi daanu.
Waaw, tombe war a ay gaaf rek. Man rek defet bi dal ma jàppoon bi ko Rëg-Rëg daanee, maa ngi koy masawu, di ko encouragé, di ko wax ne làmb noonu la. Boo amaatee combat na ko Yàlla may ndam, parce que ñun moom lañ xool ba bëgg làmb, ba dugg ci làmb, mook sama mag Tapha Tine. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla na amaat combat, Yàlla sunu Borom defal ko ndam. May ñaanal ñëpp jàmm, ñun itam suñu defet yem fi ci barke Alxuraan.
Kontaan ci yow.
Maa ngi nuyu ñëpp, Babs, di ñaanal ñëpp jàmm. Jaajëf.